Asalaamaaleykum wa rahmatulah les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne, di féliciter Sénégalais yëpp, di wax alhamdulilah, di wax jërëjëfe le président Ousmane Sonko, di ñaanal président Diomaye Faye, yéen bi yàlla na oyof, projet bi yàlla na yegg fa mu jëm. Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, sama message bii nag, maa ngi féliciter dëkk yi nga xamante ni parti bi di waa Bennoo Tas Yaakaar, ñoom ñoo fa mas a gañe te ñu gañe ko. Ñu ngi leen di féliciter ci seen taxawaay, commencé ko par Saloum, ndax lu kenn mësul gis ci élection Saloum Saloum yi, suñu mbokk yi am nañ taxawaay boobu. Ndax ñu ngi may nettali ne am na dëkk boo xam ne bi minicar bi ñëwee taxaw pour charger leen pour yóbbu leen benn meeting, minicar bi taxaw na lu yàgg, kenn ñëwul yéeg, te ñu ngi téye seen 5000. Après mu mujj taal dem, ndax dañ leen a bëggoon yóbbu ci meeting. Kon loolu alhamdulilah. Loolu nag ñu ngi félicité tamit suñu mbokki bool bool yi, Kajoor Kajoor yi, Saalum Saalum yi, Sénégal oriental, Fuladu, Fuuta, Waalo, Jolof, Ñambur, dëkk yëpp ci Sénégal ba Casamance, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ak Siin yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba Kédougou. Voilà, kon loolu mooy sama commencement vidéo. Ma ñëw nag ci fu ñu jëm, di leen wax ne leen li woon woni na ñëpp xam ne réew mi fu mu jëm nii soxlawuñ géwélu Jomaay, géwélu Jomaay Fay wala géwélu Joma Ousmane Sonko. Loolu amul fenn ci àdduna bi. Waaw, ñu naan kii mooy Farba Ngom bu Macky Sall, déedéet, loolu jeex na, c'est fini. Bokk na ci li ñu gën a naqari nekk. Na ngeen xam ne li ñu leen doon wax du waxi politique. Réew mi amatul loxo bu gudd. Si dana am si réew mi. Amul Cheikh Anne mi xaritu Jomaay la war xaritu Ousmane Sonko la mu di la xëccal loxo bu gudd pour nga mën a yegg fa nga jëm. Compétence lu waay man jàng nga am ngay diplôme nga dem déposé. Te tamit képp koo xam ne gis nga kuy ger, wooteel téléphone wala nga filmer ko, ñu dénoncé ko, yoon teg ko si yoon. Boo ko dénoncé ñu bañ, yoon ka ko bañ a teg si yoon danañ ko teg si yoon. Xam ngeen ñun dëkk yi ñu nekk lan moo tax mu avancé? Dëkk yi ñu nekk, dëkk yi peuple bi moo gën a bon peuple bu Sénégal, mais droit la ñu ragal, maanaam droit yi, loi yi la ñu ragal. Tey bu la neexee nga jël sa oto nga jaar sens interdit.
Naby Vision.
Mais sa poche du ko fekkee wala nga dem kaso. Loolu moo fi am. Fii di nga dawal lu toll ni Dakar ba Tambacounda, doo gis policier buy taxaw di la arrêté, di la laaj pièce wala police circulation. Sénégal dañoo dem ba dañoo jàpp ne gendarmerie ak police pour circulation la, wala ñu leen daan doyee dal si kaw parti bii di Pastef. Léegi loolu dafay jeex. Police day ne si biir dëkk bi, parce que ñun loolu lañ présenté peuple bu Sénégal, di sécuriser dëkk bi ba nga xam ne buñ la bu sàcc boo taxawee woo police sàcc, police dana daw ñëw jël sàcc yi vite fait delluwaat gaare ko contrôler dëkk, parce que àdduna dafa avancé ba sa néeg ngay toog di xool li xew si biir dëkk bi. Parce que li tax fii seen police moo tax dëkk yi ñu nekk police yi, policiers yi newuñ si kaw tali bi di laaj ay pièces ak yooyu noonu, parce que caméra yi am na ñu fa toog, ñooñu ñooy policiers yi xool dëkk bi. Ba pare buñ la fayloo fay googu noonu mooy demaat si dëkk bi. Leneen leer ne am ngeen garantie ne alalu réew mi kenn dootu ko génne di ko yóbbu si bitim réew, lépp Sénégal lay des, réew mi dox, ñu mayante jàmm. Sénégal injustice bi li ñu gën a métti mooy injustice bi doon daw si réew mi te dana jeex. Na ngeen xam ne yéen baykat yi am ngeen droit moom seeni suuf, ndax projet la Ousmane Sonko teg, Jomaay di ko doxal. Projet boobu la ñuy continuer. Gis ngeen discours président Jomaay ni mu ko waxee. Leneen li des nag mooy ñun tamit ñu jàpp si, ñu fexe ba yow mi doon def di jalgati nga fexe bàyyi jalgati, nga xam ne réew mi dana tegu si yoon. Réew mi nag pour mu tegu si yoon, yow commencé ko sa bopp, soppi sa bopp yow. Xamal ne réew mi changement am na. Xam leen ne réew mi kenn dootul jël alalu réew mi di ko tibb dem di ko jox ay nit, jeex na. Xam leen ne réew mi fu mu toll nii ku liggéeyu doo fayeeku. Xam leen ne réew mi yor micro di tàgg nit mu lay jox li ñu moom, jeex na. Voilà, bokk na si li ma gën a am yaakaar mooy liberté bu ñu jox suñu kilifa diine yi actuellement nii. Parce que bu ngeen xoolee tey, amaana candidat beneen bu gagné woon tey, da nga gis, da ngeen dégg ne taal na otoom dem si benn kër kilifa diine toog fa. Te xam ngeen ne ñun bokk nañ si li ñu gën a métti mooy saaga yi ñuy gis nit ñi di ko saaga kilifa diine yi, parce que dañu leen a jëloon dugal leen si politique bi, te ñoom politique du seen place. Léegi actuellement ni bu ngeen xoolee ni cas bi demee nii, leer na leen ñoom desaare am nañ indépendance ni Sénégal yëpp am indépendance, ndax benn politicien dootu leen sonal. Danañ mën a jaamu seen yàlla, danañ mën a jaamu kenn ku nekk topp say maam, te yàqul du yàq dara si li nga xam ne mooy liggéeyu politique bi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko, président Diomaye tegal Sénégalais yi. Parce que tey ñoom am nañu sëriñ, gëm nañu sëriñ, ñun it gëm nañu sëriñ, am nañu sëriñ, si famille sëriñ si lañ jóge ko, mais jox nañ benn indépendance boo xamante ni kenn dootul dem si sëriñ si mbiru politique.
Sëriñ si danañ jël seen wàll si réew mi comme ni ko ñëpp di jëlee seen wàll si réew mi. Danañ taxawal daara yi, danañ gën a bari, jàngale alxuraan bi, nit ñi, taalibe yi, kenn ku nekk boo yore say milliards, bu la neexee nga dem jël jox say sëriñ. Waaye nag li ñëpp moom, ñëpp jot ko moom, kenn dootu ko jël jox ko benn nit, te ñam koy jox am na ñoo xam ne ñoo ko moom te ànduñ si loolu moom, c'est fini. Loolu bokk na si man si li may sante Yàlla, lu may wax ni man lu man la concerné, parce que loolu amul fenn si àdduna bi. Defar benn pont nag, dajale nit ñëpp, solo leen t-shirt naan pont bi maa ko defar, jeex na, parce que dañ laa jox pour ngay defar pont. Tey Diomaye Faye yorut milliards yu muy maye, Diomaye Faye tey yorut millions yu muy maye. Est-ce que dafa war a dem ba si kanam muy maye ay millions? Bu ko defee ñun ñii ñooy jàkkaarloo ak moom, parce que gëm nañ ne du ko def. Kon ñu ngi félicité ñëpp, di leen wax ne leen képp ku nekk diaspora, le président Ousmane Sonko, le président Diomaye Faye woo nañ leen ngeen ñëw, yéen ñëpp ngeen ñibbi dem investir. Man yàgg naa dajeek ay milliardaires ak millionnaires ñu naan Sonko bu jëlee réew mi ñu ñibbi dem investir. Ñibbi nag dem du sax dem toog, parce que adduna bi américains yi sax dañuy moodu, mais nga investir, créer emploi si dëkk ba nga nekk, jël ay nit si dëkk ba, bu waa di nga dimbale état, état tamit jox la garantie ba nga xamante ni kenn du la ger, kenn du la santaas. Beneen bi mooy ministre yi falaguñ leen, taxawalaguñ gouvernement, waaye bu ñu taxawalee gouvernement, bépp ministre bu leen di jaay affaire ak jaay lu amut, bu boobaa yi dañuy jàkkaarloo moom, gassa gassa ak moom, parce que mbir mi dafa am ay bakkan yu si rot. Mbir mi jaamu Yàlla la, du lu ñuy foyee. Kenn du suñu buur ku dul Yàlla, waaye gëmuñu keneen ku dul Yàlla, toppuñu kenn nag si politique ku dul Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko tamit tegaluñu dara lu dul projet boo xam ne si lañu war a topp. Projet boobu projet dëgg la, projet jubal la, projet gore la, projet diine la. Comme sëriñ daara yi, jàngalekat alxuraan yi, ñu defar éducation bi, li ñëpp bokk daal ñëpp jot si. Loolu nag sénégalais bu nekk yaa siy jàpp. Diomaye Faye bis ni ki tey nekkul Diomaye Faye président Pastef, nekkul Diomaye Faye président APR, président sénégalais yëpp la. Mbir mi amatul wool ma diw ba ay loxo bu gudd. Ku ngeen gis nag muy lekk ger wala ñu di ko ger, moom filmer leen ko, am leen preuve, parce que ñun Amérique fii nii, dëkk yi du Amérique rek. Li tax policier bi ragal la lekk ger wala gendarme wala alkaati wala takk der, moom bu lekkee ger, bu nekkee mun na mun bu day signé ne man bu ma lekkee ger 20 ans de prison mu ngi nii taxaw. Bu lekkee ger, ñu ger ko, mu am preuve, 20 ans de prison yi day dem tëddi ko. Kooku du jël mës a jël ger, parce que la loi bi war a teg si kaw moo tax du jël ger. Yow mi koy ger tamit, boo demee si article yi ñu ngi fa def, yow boo geree, jàngal ko nag, wane ko si télé yëpp, wax ne ku ger lan moo la si mën a fekk, médiatiser ko bañ xam ne ah, loi yii kat ñu teg si dëkk bi, képp ku ger lii la moo la si mën a fekk. Yow boobaa doo ger, parce que da ngay xam la la si fekk, parce que benn 5000, benn 50 000 du la jaral nga dem tëdd 2 ans au kaso. Beneen bi, prison yi ñu raase Rëbës, defar ay prison feneen, prisonniers yi di liggéey, di dundal seen bopp, di liggéey, di fayeeku. Prisonniers yi am ay ñuy dafay def ay formation, nit ñi di liggéey. Loolu yëpp ci projet mu ngi ci biir projet bi. Mbir mi nekkul lu ñu moom, lu ñëpp bokk la. Te nag yéen rek yéen si mën a jàpp, ngeen essayé jubal comme ni ñëpp di jubalee, comme li nga xam moom lañ teg, ngeen xam ne lii mbiru dëgg la, du mbiru tappale, du mbiru fen, du mbiru njuuj njaaj. Voilà, foo loolu daal mooy message bi nga xam ne ginnaaw bi ma gërëmee ñi nga xam ne jàpp nañ si, di wax alhamdulilah, mais maa ngi leen di wax tamit ne leen jaa ngeen jëf, di leen wax ne ñun rek ñoo si mën a jàpp. Ñu xam ne liggéey bi day soog a door pour ñu mën a réussir projet bi. Kenn ku nekk na ko def si yëfu bopp, kenn ku nekk na ko def si yëfu bopp. Ñi nga xamante ni nag mooy justice bi, ñi ko war a tabax danañ ko tabax, réew mi moom dana tegu si yoon. Voilà, jaay doole jeex na. Képp ku am liggéey, man dara, jàng métier, nga xam nga dem nga taxaw jaar fi nga war a jaar, ñu jox la liggéey. Pour ñu defar réew mi nag, foofu ngeen di dénoncer lu ngeen gis lu jaaduwul, filmer leen, photo, tas, dénoncer ko fañ ko war a dénoncer. Ña ko war a, ña si war a taxaw taxaw si, bu ñu ci taxawul ñun ñu jàkkaarloo ak ñoom, parce que ñun yàgg nañ leen ko wax, du ñu ay politiciens, réew mi lañ bëgg mu soppeeku, te taxawaay boobu ñu amoon la ñu am ba léegi. Kon ñu ngi gërëm peuple bu Sénégal, di gërëm le président Ousmane Sonko, waaye ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di wax Sonko Sonko jërëjëf, di wax Sonko jërëjëf, di wax képp ku si jàppoon tamit jërëjëf, di wax ne mbir mi suñu mbir la. Kaay la ñu ànd liggéey, liggéey réew mi, ubbi xol yi, yaatal ko. Incha Allah Bassirou Diomaye Faye réussir lii si barke Alxuraani Karim. Mu réussir mooy suñu réussir, mu échec mooy suñu échec, parce que adduna bi yëpp dem na te Yàlla defal nañu chance, xol yi doon benn. Di gërëm.